Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Ci procureur léeg-léeg lii, léeg-léeg lii, après ñu waxtaan, ñu laaj ko, ñu déglu Nabou Leye, mu xool la mu waxoon ci procureur, xool la mu waxoon police, ndax méngoo na ni, ndax convaincre na ko wala convaincre na ko, moo la taqe na ci wala taqewu ci. Léegi juge bi bu xoolee dossier bi, xool Nabou Leye, bu xamee ne taqe, buñ ko laajee ay demande tontuwul, ñu xam ne moo def, ñu ne nañ ko tëj temps ak temps. Waaw, procureur nag day présenté wu jour audience bi. Procureur day toog, parce que procureur du dara, moom askan bi la fi nekkal rek, du tous. Procureur mën na ne nan tëj Nabou Leye 10 ans, juge bi ne déedéet, du ma def li procureur wax. Procureur du dara, 2 ans lay tëj Nabou Leye. Juge bi moom important, procureur bi askan bi la fi nekkal, mais dina présenté wu, dina toog fii. Luy décider, juge bi moo koy décider. Ba tey nii kenn mënut a wax ne Nabou Leye dafa rey. Déedéet, reyul de. Nabou liñ koy toppee mooy complice, mais reyul. Léegi carte gi pour mu gën a leer naññ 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 naññ, faaw jouru procès bi jot. Juge bi faaw jouru procès bi jot, ndax loolu ci la ne xamee lépp ni mu demee. Liñ leen di toppee association malfaiteur, ay nit ñu booroo def nit lu bon, sos ko, sot ko, mooy benn. Deuxième bi mooy complicité. Troisièmement bi moom ñi nga ma doon ree, assassinat avec l'acte de Berbé. Wax naa ko ngeen may ree, reyin bu ñaaw boobu ak vol aggravé. Ñeent yi lañ leen di toppe. Nabou Leye xam naa ci complice yi rek lay bokk. Léegi nag juge bi bu nee nanu tëj Nabou Leye temps 10 ans, 3, 4 ans wala 5 ans, Nabou Leye ci boppam am na droit def appel. Waaw, parce que am nga droit def appel trois fois, ñu dégluwaat la, woowaat la, ndax yaa def wala defoo. Juge bi mën na laa dégluwaat wala beneen juge dégluwaat la, xoolaat say dossier, yaa ngi dégg, mu convaincre ko li nga waxaat, mu daal lay libéré, nga dem ñibbi. Nii la kaa bi demee. Mais ba fa muy mujj moom Nabou Leye mii, bu ci taqewul woon, laale wu ci woon, duñ ko téye garde à vue semaine, teg ci di dóor ko mon mandat de dépôt. Lii mooy wax ji, parce que Adja Diallo ba mu ñëwee ñu ne ko sa carte d'identité dañ koo fekk te ki dee dañ koo bàyyi ci saa si. Bokkul de, yéen a ngi jaawale di jaxase lu bokkul. Lii mooy wax ji. Mandat de dépôt moom ku du fa yóbbu rek mooy say mbir leerul. Léegi nag gis naa ngeen may partagé, gis naa ngeen may partagé ci yéen, gis naa ngeen may yónnee. Kan moo ma ko yónnee ci yéen sax? Ku ma ko yónnee ci yéen? Waaye am na ku ma ko yónnee ci yéen de. Flavin, come stai? Tutto bene? Flavin Mbaye, dinaa la jël. Mbaye, est-ce que xam nga ne waa Kaliphone Sall ak sëñ Bada, bu ñu bëggee am ay vues, dañ lay teg ci kaw live bi pour nga ñëw toog di ratatati rek, nit ñi di seetaan. Li ñuy wax maîtriser wuñ ci, xamuñ ci dara. Te Adama day toog rek ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, àdduna bi yëpp ñëw. Soxlawuma kenn. Képp ku ma jël man lay neex ma jël la, mais bu ma neexul duma la jël.
Kii ngeen ma yónnee, xaritu Nabou Leye bii, ñu bëree ma ko yónnee, anamu ñu bëree ma ko yónnee, xale bu xaritu Nabou Leye bii ne ma: "Adama, kii mi ngi lay menacé kii."
Maanaam di leen waxal wala di génn si yoon xam ne ni.
Mais Adamo daa laalagul ñu war a laal rek, parce que Adamo moom ñi muy laal ñooñu amuñu jotu dem kër yaayam, amuñu jotu xam ay mbokkam. Xam nañ ay mbokkam bu baax, xam ñi mbokkaloon daayira, xam ko bu baax. Comprendre nga bu baax li ma la tey bu duggee si nu war a dugg, après liy metti si moom lay jógee. Voilà, xëy na daal.
Kii Mamour Yat la tudd, du tuunu ndeyam Pikin. Mamour Yat, sa digg la fal ndey saaw, sa doxatu ndey nga yi, sa bunu ndey ba mu yaatu, jël kaña yi nekk ci àll bi dugal ko ci. Doo tuunu ndeyam, doo lëfal ndeyam, mënoo napp kenn. Xoolal Mamour Yat mii, naa leen génneel ay vidéo pour wan leen man information rek. Génneel leen yaayam, génneel leen doomam bi ko jur, génneel leen ba muy wax naan Ama Baldé mooy jaay, moo nekk nii di duul, day wër di duul, nee na saltige la, day faj. Lii lépp xamu leen ko woon, ndax bi ngeen koy gis ci kii bi, da ngeen a yaakaar ne beneen affaire la, yaakaar ne gannaaw bi nangam. Déedéet, da doon dóor, mais dóor bi moo doxul. Xaaral ma dugalal leen affaire yi mu leer. Man Sénégal ku ma fa tooñ danga maa yeb, mais lu ma bëgg a xam-xam ko, maa lay bëgg a jéggal ak di la baal. Mi ngi nii, moo nekk nii di wax.
Sarax yi nga xam ne moo yor victoire yi làmb ji, dama ko xam. Su ma ko xamul, Yàlla bu ma ñibbi sama kër. Billahi wallahi wa taalaahi, man jullit laa.
Day duul de.
VAR léegi dafa am de.
Man bañu ma dem VAR.
Moom la télé yi jëloon, nee na saltige la.
Waaw, man làmb jinnee ma yee wan ma ne ma jugal, lii dina xew si tundu yi. Ma xam ne lii day xew, ma génn ma wax.
Képp ku may tooñ da ngay dee ko sóoraale, ndax Adama du yem ci yow. May ma ma ñëw. Zeyna doomam jaa ngi nii, kii mooy doomam ji jigéen ji. Yaayam a ngi nii, mais dama koy jéggal nag, dama koy wan ne ko xam naa la rek. Mamour Yat, dama koy baal. Yaayam a ngi nii. Mais jéggal naa la, baal naa la. Bu beneen yoonee bul dugg ci Adamo, ndax tey sama yaram tàngul de. Dama la doon defal lancement rek, dama la doon defal lancement, xam ne xam naa la bu baax. Yow xamoo ma sax, da ngay toog di duul, mais man maa la xam, ndax man maa la gën a informé. Man du ma nit. Yow moom da ngay duul, da ngaa dégg ne Adama jàngkat la woon rek, sëñ Mansour yar na ko, dem na nga ne ñi mu bokkaloon daayira, ñu ma bokkaloon daayira, génnal wax ko ak ban daayira ngay wax. Man nag dama laa xam, ndax damaa yor sa lépp. Defal attention ci man. Léegi nag gars yi, cas bi nii la tëddee. Nabou Leye mandat de dépôt, sept personnes yu yóbbu leen, parce que lii la leen di toppe: association malfaiteur, vol aggravé, complicité, assassinat avec l'acte de barbe la ni wax wala barbarie. Ba te koy lakki ginaar wax nga dëgg nag, barbarie daa nuroog barbecue sax, maanaam nga jël nit ki saaf ko noonu rek, def ci huile d'olive rek ak ñoo bon. Bilaay yéen a bon.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.